Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Procureur wu Gambie ak ministre de l'Intérieur bu Gambie ak yéen ñi yor wàllu justice bi, maa ngi sàkku ngeen taxaw ci lii Imam Abdou Karim wax ci ni dem ci bistoron ba naan sàngara ba màndi moo gën dem màggal Tuuba.
Nañ màggal Yàlla tabaraka wa taala, ñu bàyyi caaxaan. Màggal Tuuba du diine. Képp ku fa dem di màggal nit, soo fa dee safara ngay dem. Ndax ku dem night club laa la wax, mu dem njaaloo fa ba suba, naan sàngara ba suba, tegga feeca, ñibbi si këram, moo gën ki nga xam ne dem na màggal Tuuba.
Loolu maa ngi ñaan ngeen taxaw ci bu baax, ndax li mën a yàq bari na lool nag. Ndax ku fekk nag communauté bu toll ne murid gi ak ni màggal Tuuba toll ci réew mi, dem ba ñu jiite di ko def patrimoine national, nit taxaw di ko saaga ba di ko nuróoleeg sàngara nga xam ne mooy umul xabaayis, mu ne ki naan sàngara sax moo gën ki dem màggal Tuuba. Loola aajo woon nañ ngeen jug ci bu baax, waru leen a xaar sax muy sedd. Yéen murid yi féete Gàmbi nag, jëwriñu murid yi nga xam ne da ngeen a daana ji foofu seen doole, dafa seeti ji seen wërsëg, collectif yi ak fédération yi, taxaw leen ci bu baax a baax yéen ñëpp, ngeen porte ko plainte, yóbbu ko ci aw yoon. Di ginnaaw loolu moo gën a jege nañu def loolu ngir ñu yar ko, ndax minbar jullit ñëpp ko bokk, kenn amu fa droit taxaw di ŋàññi say moroomi jullit wala di leen wax ay safaan. Lii suñ ko bàyyee, état yi ñu ngi seetaan gaa yi taxaw ci minbar yi di wax, taxaw ci seen conférence yi yor ak réseaux sociaux yi di wax. Te moo ne jàmm neex na lool. Li tax mu neex mooy ki xam ne jàmm neex na nag mooy ki nekk ci aw ay, te am na loo xam ne yaakaar naa soxla woowul ko. Kon imam Abdou Karim mii, imam si, maa ngi sàkku yéen kilifa yi Gàmbi yi ngeen yar ko li mu wax, dox leen diggante li mu wax. Yéen mboolem murit bu nekk Gàmbi nag amoo ngànt, yéen ñëpp bu dee pétition la, signé leen pétition yi, bu dee direct la ngeen porté ko plainte, ñu teg ko ci aw yoon yar ko. Gisuma jihaad yu ko gën a rëy ci wax ji mu wax, ndax léeg-léeg nit dina fital jaar foo xam ni fexe ba moññi ko waat nga tëj boobu bunt ràpp ba kenn dootu ko jéem a fëggate, day am solo. Néewuñu kàttan nag, néewuñu xam-xam, taxaw leen ci lii muy def ngeen réglé ko. Waaw, ndax fi mu toll bu dee comme buntu dugg wax lu la neex rek, wax lu la neex rek, fi mu toll comme neex mën ngaa toog wax lu la neex. Loolu moo tax ñu teg fi justice ngir ku jéggi aw yoon mu delloo si la ci aw yoon. Ki dem naan sàngara bay cal moo gën ki dem màggal Tuuba, loolu moom ëpp na. Te wax na ko nag, waaye nag wax na ko moom imam bii. Kon nag ngeen taxaw ci bu baax a baax a baax. Waaw, wala nag mën naa am wax ji tax am ñu ci jot wala ñu ci dul jot, waaye kon teg gii ma koy teg man ngir saxal lay wi ci kawam la, ci ni moom moo ko wax. Danaa dugal vidéo bi di jéggul nag mbokk taalibe bi baax a baax, waaye lii oyof na ci ab murid saadix lool sax, dara oyof na ci ab murid saadix, waaye nag du tee nag nan ko yar rek. Waaw, nan ko yar.